Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa di andi ay leeral ci ñi nga xamee ne dañuy wax ne gàmmu bidaa la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko. Ma ne déedéet, dañoo juum te ñàkk xam alquran, ñàkk déggit li di sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci alquran, suñ borom subhanahu wa taala mooy ki njëkk a gàmmu. Ndax gàmmu mooy lan? Gàmmu mooy nettali ay histoire ñu baax ba nga xamee ne yow mi koy dégg diñ ci mën a jëlee ak mbaax. Boo xoolee, suñ borom subhanahu wa taala moo njëkk a gàmmul yonent bi, ne ko: wa laqad arsalna rusulan min qablik minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Yàlla ne ko: yow yonent bi de, ñun ñoo la yónni. Yonent yi la jiitu nag am na ñu la ci nettali seen histoire, te loolu moom mooy gàmmu. Waaye suñ borom waxaan na ci suratu Yusufa, mu ne: man Yàlla de maa ngi leen di gàmmul, di leen di nettali histoire boo xamee ne histoire bu rafet la, muy histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi. Kon loolu moom mooy gàmmu. Waaye boo xoolee, suñ borom subhanahu wa taala wax ci ki nga xamee ne moom mooy ngën gi mbindeef, jox ko garaat boo xamee ne musu koo jox kenn, waaye di def ci moom loo xamee ne musu koo def ci kenn. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu nga gis ne moom mooy numéro 56 ci surat numéro 33, muy suratu Ahzab yi. Yàlla ne: man Yàlla day ak samay malaaka ñu ngi gàmmoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yusalluna ala nabi, julli ci yonent bi la. Ban façon julli la ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax yow day ba tey xamoo sax nan la ñuy jullee ci yonent bi, ndax danga naan: allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli Yàlla nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nettali ñu ay histoire am, waxal ñu ay jaar-jaaram, xamal ñu ko ci alquran, andi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëf ñu gis, mu wax ñu daal di dégg, waaye ñu daal di jëf ci kanamam, mu noppi ci. Lii moom mooy sunna, te loolu moom mooy nettali ko, loolu moom mooy gàmmu. Kon gàmmu du dara lu dul nettali histoire ñu baax ñi. Nettali histoire ñu baax ñi nag, ki ci jiitu mooy nettali histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme gàmmu, su ma mënta wax farata la, damay wax ne sunna la, waaye sunna bu dëgër la. Boo ko bëggee sax mën nga wax ne farata la, ndax loo xamee ne suñ borom subhanahu wa taala mu ngi ci sant ko ay malaakam, sant ko jullit yi, kon loolu mën nga wax ne farata la. Inna Allaha, naka Yàlla, wa malaykatu, ak yonentam, yusalluuna, ñu ngi julli, julli gu amul app, julli goo xamee ne illaa yawmi diina, ci kan? Ala nabi, ci seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon gàmmo du bida, waaye farata la boo xamee ne suñu borom mu ngi ci ak i malaakam, waaye daal mu daal ñu koy sant ñun jullit yi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.